Fall. Maam Seex kenn nga Fall. Kenn nga Fall.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi seen kilifa gi leen yónni ak soxna si ànd ak yéen ak ñii nga xam ne ñoom la baaxoo gis at mu ne ci kanamam. Ren ngeen def na ngeen daa def ca at ya jiitu. Sëriñ bi ne kon mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Di xam ne sëriñ Fallou dafa mel ni da ko xalalan aw yoon woo xam ne mooy yoon wa ko maamam xalalan, mu bokk ci Seex Ibra, bokk ci sëriñ Touba, def ko moom mii toog di am sëriñ Touba. Sëriñ bi teg ko ci aw yoon woo xam ne nee na yoon wi mi ngi dox, waaye Seex Ibra téye ci ay mbaggam. Nee na dana àgg te kenn mënu koo gàllankoor ci lenn. Kon nee na mi ngi koy ñaan lu baax yéen ñi nga xam ne yàlla daf leen a booleeg moom it, ngeen def li at mu ne, kenn ku ne ci yéen lam ci yéene di ko ci def, yàlla na ko yàlla kàttanal ci barkeb Seexul Xadim, barke weeru tedd yi ba ngeen di ko man na ngeen ko daa defee. Sëriñ bi ne mi ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam na ne bu ko gisee ak bu ko gisut mi ngi ci ndigal. Ñaari ndigal nag la nekk te muy lenn, muy ndigalu Seexul Xadim ak ndigalu Seex Ibra. Suñ ko boolee muy lenn, mooy lu mel nii. Kon nee na tàmbali ngeen ci bisimillahi rahmaani rahim, yàlla ngeen àggale ci alhamdulilahi rabbil alamina. Nee na liggéey bi nga xam ne Seex Ibra da koy liggéeylu ci ñoñam, yàlla bu ko ci kenn ëppale ci barkeb Seexul Xadim. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom, muy góor muy jigéen, aajo joo xam ne nit ab taalibe da koo am te wekk ko ci Seex Ibra, wekk ko ci ndog yi liggéey Sëñ Tuubaa bii, sëriñ bi nee ndogo yéene jooje yàlla leen yàlla kar ba ngeen man ko am na ngeen ko bëgg ci barkeb Seexul Xadim. Mu tàggalee na ko coono, tàqalee njàqare, tàqalee na ko coono ci barkeb Seexul Xadim. Sëriñ bi sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Soxna siit, soxna Kuma miit, sëriñ baa ngi yóbbante ci moom ay cant ak di ko soññi ak di ko ñaax, te xam na nii rek la. Seex Ibra ku bëgg ci lim yor da ngay ñaq. Moom nag nee na xelam dal na ci moom bu baax, ndax xam na ne xam na fi mu bokk, xam na li mu bëgg. Kon sëriñ bi du man lu dul ñaanal ko ak di ko ñaaxaat bu baax, te xam na yoon wi moom nii rek la. Képp ku liggéey yàlla fay la, képp ku bëgg ci Seex Ibra yor da ngay liggéey. Kon soxna Kumba, sëriñ bi ne mi ngi lay soññi bu baax a baax a baax. Nee na bul fàtte mukk lim la digal, bul fàtte mukk li la sa ñaari wajur digal nga di ko sàkku ci kër Seex Ibra, ndax am na fa. Te boo sonnee dang, boo ko sonnee jeex ko dang ci daj, te boo ko dajee nee na yàlla nga ko jariñoo ci barkeb Seexul Xadim. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maam Seex kenn nga Fall.